Sidi Mbaye ubbee lu am solo, muy mbindu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh ci Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu laa bëggoon daal, cofeel googu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh am ci Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu lan la?
Waaw, Imaam Jabel, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara.
Day fay.
Di la ndokkale bu baax, di ndokkale sunu xarit Seydou Nourou.
Jërëjëf Diagne.
Di rafetlu liggéey bi, rafet na.
Jërëjëf.
Jullit yëpp a ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Diagne.
Waaye Sidi Mbaye nag tey wan nañu ne tey la anniversaire.
Waaw.
Wallaay.
Dëgg la, waaw.
Nii mu duggee gëj na koo duggee.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg naa seq ak moom gàmmu, waaye façon bii mu duggee nii dafa jagleel waa Malikiya.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Ñu di ko ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla na ko Yàlla defal sutura, moom ak ñi mu àndal, ñoom Xaaji Malik ak Habib ak Abdou Aziz ak Ibba ak sunu rakk yi. Taxawaay bi rafet na. Waaye di ndokkale Abdou Aziz Mbaye ci anniversaire bi. Bëggoon naa ñëw, waaye daf ma fekkoon fii ci télé bi may enregistré depuis ci suba.
Wallaay.
Loolu moo tax, waaye konoon dinañ ko fekkee.
Ñu ngi lay masawu coono yow moom tey fii nga yendu.
Waaw, tey fi laa yendu ci télé bi ci suba ba léegi.
Ñu lay masawu coono, masa coono.
Di nuyu professeur moom ak soxnaam soxna Penn, ndogu li neex na, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Di nuyu sunu benn xarit rek, Basirou Sall, di sët ci grand serigne de Dakar.
Ndeysaan.
Ñu tuddee ko ma nga ca Italie di ñu seetaan. Di ziare sunu yaay Ndey Fatou Kebe, ni nga ko waxee.
Seyda.
Bokk ci yaayu tedd yi nga xam ne ci daa kër gi la ñu ne.
Wallaahi.
Di nuyu sunu baay Serigne Sidi Ahmed Dieng bu Zawiya ba, di wayjuru Mouhamad di Abdoul Aziz mi sànq ba léegi mu ngi ñuy woo. Waaye di nuyu sunu soppe bu baax bu nekk ci Pout, Ibrahima, waa Pout yëpp ak ñuy nuyu.
Wallaay.
Waaye di nuyu Adama Faye ca Ngiig ak képp ku ñuy topp rek. Sidi Mbaye, nit ñi nee nañu waxtaan wi neex na. Am na solo.
Balaa ma koy fàtte, Moustapha Mbaye mu ngi Washington. Di la nuyu, di la souhaiter, waaw, di la souhaiter joyeux anniversaire. Foog naa nee na ma moo ko tudd Khalil Mbuub. Khalifa Mbuub, ah. Waaw, kon nee na mu ngi lay nuyu, di la souhaiter joyeux ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, Moustapha ñu ngi koy nuyu, sama xarit, sama soppe Moustapha Mbaye.
Waaw, nit ku baax.
Waaw, mu ngi Washington.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, moom it ku baax la.
nuyu bu baax a baax. Wallaay, wallaay.
Di rakk ci Abdou Aziz. Waaw, Imam Jabel.
Labbayk.
Mag ñëpp ñu ngi rawante ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbaa yëng nga ne soo bëggee dem aljana mu të, wóolu woo say julli, wóolu woo say natt asaka, wóolu woo say naafila, maa ngi lay jox benn secret, boo ko defee dem aljana ak lu mën a xew. Maa la ko dooma laaj boobay ban.
Boobu ban la?
Bi ci jiitu mooy soppal yonent bi te muy dëgg ci yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi newul ku ma bëgg dem aljana, waxu ko de. Waxu ko. Dane ku ma bëgg, maag yowee bokk même appartement ca aljana.
Dëgg la.
Ah d'accord, gën naa neexati, man tiitoon naa sax.
Maa ngi lay wax benn secret, boo liggéey yomal qiyaama, yontu Yàlla Suleymaan ma ngay dëkk Caaroy ca aljana. Ay saa Yëmbal lay dëkk. Suleymaan ma ngay dëkk Pikin.
C'est
Yonent Yàlla Ayuba ma ngay dëkk ca ñàgg. Rasulallah mooy dëkk Dakar Plateau ca Palais ba. Moo ku ko sopp te muy dëkk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi.
Mbaa yëg nga ne yonent bi keroog bi mu defee al isra wal mi'raj, Yàlla da ko wan aljana mu visité ko, génn mu wan ko safara mu visité ko, mu ne ko gis nga lépp, mu ne Jibril orienté ko ci booy jub safa, booy jub aljana am na benn genre magasin bu fa ne, lépp leer la, mu tijjil ko ko, mu fekk fa lu toll ni glace guy toq, boo ci wàccee woon benn toq àdduna bi seey. Glace gaa ngi toq di yéeg di wàcc, buy wàcc danaan laa ilaha illallah, buy yéeg danaan Muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jibril na ko xam nga lii? Mu ne dee. Mu ne ko lii mooy yow. Mu ne ko déet, nu mu nekkee man? Mu ne ko déedéet, la nga la ca la ñu la ñu yóbbu yowmal qiyaam du lool, lool takk ndeer ba, lii mooy dëgg-dëgg rasulillah.
Sallallahu alayhi wa
Sa jëmmu jaag yaa ngi doo gis sa bopp. Jabel, looloo tax yonent bi buy julli ci boppam ñemewu la wax allahumma salli alayya, bu ko defee Yàlla dal ci kawam. Du ko wax allahumma salli ala Muhammadin wal musalli ala Muhammadin wa huwa al Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Ni ngay waxee Yàlla jullil ci yonent bi, rasulillahi noonu lay waxee Yàlla jullil ci yonent bi, te moom mi naan jullil ci yonent bi mooy yonent bi ñuy julli ci moom. Lu tax julliwul ci jëmm ji ngay gis, mu ngi julli ci haqiqatul muhammadiya.
Allahu akbar, leer na.
Looloo tax boo lalee malaan di wasifa ca sa jumaa ja, boo tolloo ci juróom-ñaari per nabi ñëw, ñu nit zawiya ba mbaa yi nga ne nabi day ñëw ca Tiwaawan, ña ca Caaroy rasulillahi day ñëw, ña ca sa Washington rasulillahi day ñëw. Benn rasulillahi, xam nga lu ko may? Mu ngi ñëwee ci haqiqatul muhammadiya, ca la Yàlla comp ku ne mu jox la sa wàll.
Allahu akbar.
Loolu la Seexu Tijaan doon ci moom. Moom la sunu soppe ba wax Sëriñ Babacar. Im daa uho kaana yamdi fi tasarrufi fi kulli amrin.